Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme ni ñu koy defee nag saa su ne, di dugg si réew mi, di leen xoolal sunu ndaanaan yi nga xamante ne nii ñoo fi nekk. Képp ku am problème tamit, bu fekkee mën nañ ci dara ñu def ko. Ku am loo war a wax askan bi tamit, ñu ñëw fekk si la, jaarale ko ci ñun ba askan wi mën ci jot. Tey nag ma am mbégte ak contentement dalal frère Prince Jackson, Serigne Assane Sène.
Serigne Massamba.
Serigne Massamba Sène, ñu gën ko xam ci Prince Jackson, di frère ci ki nga xamante ne nii mooy Wally Seck. Ma ci àndandoo ba tey ak ki nga xamante ne nii mooy sama frère Ndiambé. Ndiambé, ci loo nekk?
Ah, tabaarkalla, macha Allah, Soxna Dia, ñu ngi lay fay di am rafet ak contentement bu baax a baax ci Infos Rewmi, site bi nga xamante ne maam mooy joxe lépp li actualité, ki nga xamante ne maam site moo fi nekk pour askan bi. Képp am loo met ak loo nakari, boo fi ñëwee maam tey ñu partagé ak yow maam li ngay dund. Donc tabaarkalla maas di tamit kontaan bu baax a baax ci invitation bi ñu am maam tey muy Jackson.
Jackson Fall.
Jackson Fall wala Jackson Seck?
Jackson Prince.
Jackson.
Déggal loolu.
Prince Jackson. Donc kenn moom, mais saa tamit li mu sant réy na, xam naa tey moom lu mu nar a wax moom dina yëngal jamono.
Nee ko man maay Prince Jackson, c'est normal que ma mën a sañse.
Waaw, gis nga, dañuy jéem rek.
Tey fii nga jógee, Jackson, foo jógee?
Waaye fii Nord Foire rek.
Nord Foire.
Waaw.
Mais pour man ay maanaam biir États-Unis sax kaboy nga.
Non, man moom xam nga.
Mais Prince Jackson, ñoo ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi. Ndiambé dafa mën a tooñ.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu. Di nuyu Sénégal seet Pape Ngagne Ndiaye.
Ndeysaan.
Sama journaliste préféré.
Ay waay.
Maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam, nit ku baax la. Donc maa ngi ñaan site bi tam gën a am doole. Am na doole sax parce que tey jii artistes yu mag yëpp a fi ñëw. Waaw, donc maa ngi ñaan bu baax Yàlla yokk ko.
Amiin.
Donc def ko mu raw TFM.
Macha Allah.
Waaye TFM tam Yàlla nañ am jàmm.
Macha Allah.
Donc maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, nuyu sénégalais yëpp, fépp fu ñu mënti nekk, diaspora bi tout. Lépp rek di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah. Prince Jackson, comme ni ma ko waxee bi may présenté, di frère ci ki nga xamante ne nii mooy Wally Seck.
Mooy Wally Ballago.
Ndiambé.
Waaw.
Tey ji lan nga bokk ak Wally Seck, Prince?
Waaw, Wally maam lañ bokk rek, maam Rouba Diom. Waaw, lañ bokk, Nogoy Ngom, Nogoy Dieng, Fatim Faye, donc Joli Ñonge, ñu ngi bokk ci maam daal. Papa Thione sama nijaay la, nijaay la ci man. Maa ngi dëkk Khombole.
Macha Allah.
Loolu lañ bokk quoi.
Macha Allah.
Mais Prince Jackson, tey lan mooy sa teewaay tey ci fii maam Infos Rewmi? Lan nga bëgg a expliquer Sénégal? Lan moo la naqari?
Waaw, lu ma gën a naqari daal mooy que xam nga nit boo juddoo ci famille boo xam ne sa baay dafa baax, sa ndey baax, te ñu lay tuumaal toujours.
Tuumaal.
Waaw, dafay baax ngay leeral.
Mais tuumaal bu demee nan?
Waaw, maanaam aar, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ koy tuumaal Màkka, Yàlla daf ne ko demal nga weddi rek. Parce que weddi rek nga mën. Munoo fu yow a àgg du man àggu fa.
Dëgg la.
Te nit ñi munoo fuñ dem wax, yow nga dem fa weddi. Te suñu showbiz bi fii Sénégal, booy def musique rek dañuy jàpp ne da ngaa bon. Waaw, nit ku bon nga, ci lu bon ngay nekk, da ngay tux, da ngay naan, da ngay def lépp lu bon. Fekk demeewul noonu. Parce que Papa Thione nekk na fi ba jóge fi, kenn mus ko gis mu utiliser sàngara.
Dëgg la.
Fu waxtu julli jotee day jóg julli. Te woyam yëpp ay message la. Te moo gën a metti la carrière ci artistes yi. Kon loolu man contradiction la, parce que boo dëggoo rek day metti. Nit ñi balaa ñu lay accepter day metti. Mais man moom taalibe laa, awma benn problème, xawma lu bon te mosuma ko def.
Macha Allah.
Mais lan lay tuumaal Jackson, lan lay tuumaal Prince?
Non, lu bon lépp lay def rek. Léegi dafa sànku. Comprendre, day tux, day naan comme nongolo li ñu ko daan waxal rek.
Macha Allah.
Nongolo fi dañ daan wax naan day quinze.
Ndeysaan.
Donc waxal nañ ko ay wax yu ñaaw yu nekk. Attanu ko woon sax. Loolu gën na ko causé ba tax guddul fan. Comprendre, parce que am na ñoo xam ne attanu nañu tuuma. Mais am na ñoo xam dañoo fort. Boo leen tuumaalee dañuy gën a dëggu, gën a takku.
Dëgg la.
Fas yéenee xamal leen lii ngay wax nii amul.
Du dëgg.
Ñun meluñu noonu, xamuñu loolu. Donc man du ma ko téye suma xol mooy metti, damay ñëw éclairer samay ñi ma bëgg. Parce que nit lu loo bari bari ñu la contre, day am ñu la bëgg. Léegi da ngay éclairer pour ñi la bëgg.
Mais Souvent tubaab dafay wax ne qui se justifie s'accuse.
Oui, souvent xam nga tey proverbe moom, donc loolu léebu la rek. Comprendre, parce que justification mënuloo justifier sa bopp, saabu du fóot boppam. Mais sañ nga laa wax ni man lii ma def nii dañ ma koo digal.
Ñëw leeral.
Waaw, du samay waxi bopp. Nit ñi ma bëgg, ay kilifa, sumay kilifa ñoo ne ma demal nga wax ñu xam ne yow ci lu leer na ñi nga nekk mooy aar ngay def.
Macha Allah.
À part art, man art laa gëm, musique laa gëm, ci laay faatu incha Allah.
Macha Allah.
Parce que dama koo gëm, bëgg ko.
Macha Allah.
Musique laay def, nañ ma accepter suma musique.
Macha Allah.
Comprendre? Mais vie privée, c'est vie privée.
Vie professionnelle, c'est vie.
Comprendre? Waaw. Mais tey koo xam ne jugagul, comprendre? Tey am na wax yoo xam ne boo koy waxal, comprendre?
Te dangaa nekk ci yoon.
Waaw.
Kon dëgg la, bàyyi leen jàmbur mu nekk Waaw, mu xuus.
Bëri ko ci mbatal la. Ñax ko puus mu dox.
Mais ban relation nga am ak Wally Seck? Wally Seck mu ngi lay jàppale ci sa musique bi nga xamante ci nga nekk wala?
Waaw, Wally Seck moom, man maa ko woyoon son.
Da nga woy Wally?
Ah, woy nga fi Wally?
Man woy naa fii Wally, woy naa moo get fii.
Ah, doon ci may tuuti.
Lan nga woy ci Wally?
Ah, Wally li ma woy moom daf ma koy fay. Boo daf dañ may fay, buñ ma fay du ma ko woy. Parce que dama ko mere.
Déggal lii. Loolu for boo mere.
Waaw.
Mais sa frère nga ni da nga ko mere, lan moo tax nga mere Wally?
Non. Parce que tey man ba ma koy woy, damaa gis mbaax gu mbaax ko nit ñi di waxal.
Dëgg la.
Comprendre? Papa Thione baax. Ma ñëw ci Papa Thione. Papa Thione présenté ma Wally.
Dëgg la.
Ni ko kii sa frère la, jàppale ko.
Ndeysaan.
Comprendre?
Yal na ko Yàlla yërëm.
Li may wax am nañu ko seede. Papis Sané fa la ko fekk. Comprendre? Seydina Alioune Seck mu ngi may dégg. Ma Wally bokk ndey ak baay. Xam na li may wax. Mouhamed Seck xam na li may wax. Comprendre? Kon man j'ai des preuves. Te bu ma tëb rek woy ko nii pour xaalis wala woy ko pour mu jàppale ma, déedéet. Dama ko woy ngir mbokk gu ñu bokk.
Ndeysaan.
Bi ma demee, damaa fay sama xaalis studio, woy ko son bu neex.
Macha Allah.
Comprendre? Ne ko boo bëggee nekk héros, da ngay am loo sóoru. Man yaay sama héros. Wóor na njaga euro.
Loolu neex na de.
Comprendre? Ma ne ko Mariasin may sa bige, may sa bige maare, yow danga jóg ca fajar ànd ak gaay yi di maare.
Loolu neex na de.
Man gëm naa la, Wally Seck, gëm naa la. Dakar ga ca yoonu maaren, wiccit wiccit wa ca taw ga, lega ca roonu xaar ga, kii de jàmbaar la. Comprendre? Dama ko woy son bu nice.
Macha Allah.
Bi ma ko woyee son bi, sonn ci, def ci ay méditation, bind texte, dem studio, fay sama xaalis, woy ko son, jël son bi yóbbu ko ci manager am Njaga Euro, ne ko Njaga, lii laa woy Wally. Mu ne ma yii li koy bu koy Wally di dégg di kontaan, xaaral ma woo ko. Jël téléphone am woo Wally, wax ko ko, Wally ñëw, mu tegal ko son bi, Wally déglu, Wally génn lëng ma ne ma kontaan naa sama woykat bi, loo bëgg ma defal la. Vidéo boobu ñi c'est tellement viral, ñëpp gis nañ ko Sénégal. Mu ne ma lan nga bëgg ma defal la? Ma ne ko son bi rek laa bëgg a clip. Mu ne ma ñaata mooy def clip? Ma ne ko temps mooy def clip. Mu ne ma ñëwal sama kër ma jox la ko. Dimanche.
Ndeysaan.
Ma ne ko dimanche ban heure? Mu ne ma 18 heures. Ma ñëw, ñu xeeb ma, xam nga, toroxal ma, dóor ma.
Ndeysaan, dóor.
Comprendre? Waaw, 50, comprendre? Mais 50 sax instant yii nii, 50 sax sama nit la, parce que 50 daje nañ bërki démb.
50 mooy kan?
50 mooy garde corps Wally.
Wally bi moo njool rek taxaw a xees Wala du ko xees ki, ku ñuul ki la?
Garde corps Wally Seck.
Non, Thierno, du Thierno.
Ah, du Thierno.
Parce que Thierno Thierno xamante nañ.
Kan moo ci Ah, 50 mooy ku ñuul kukku ki.
Waaw, non, 50 sax Thierno moo ñuul, mais 50 ñuulul.
Ah, Xaw ma leen.
50 mooy garde corps am principal, buy génn moom lay àndal.
Waaw, moom.
Ñeneen ñi ci des dañuy nekk rek kale yeneen.
Mais 50 dafa ñuul.
Waaw, 50 ñuul, mais Thierno moo ko gën a ñuul.
Ah, ok.
Thierno moo yor Tmax bi. Comprendre? Thierno nag sama xarit la. Thierno sama nit la.
Léegi yow da nga ñëw rek ñu dóor la nii.
Waaw, moom si boppam 50 sax daf maa bëgg. Da ko def parce que peut-être xàmmeewu ma woon, comprendre? Wala Wally moo waroon intervenir, mais Wally intervenirul. Comprendre? Parce que nit sa nit da nga koy may doole ci say nit yi lay yoral ay sécurité.
Dëgg la.
Bu fekkee sa mbokk la, sa frère ñëw si yow, da nga naan leen kii sama frère la, bu leen ko def nii.
Dëgg la.
Comprendre? Mais Wally moom moo ci gëmm bëtam. Comprendre? 50 ci boppam dafa rus ci geste bi ba ñu dajee ci VDN bi bu yàggul, may cek-cek bi ñu dajee, dafa ne ma taxawal, ma taxaw. Mu ñëw.
Ah, yow Cag-cag nga en même temps.
Waaw.
Donc 50 maam gardien Wally Seck moo jàpp maanaam ki nga xam ne mbokk Wally Seck la, dóor ko ci kanam Wally Seck.
Ci kanam Wally Seck.
Te loolu moo naqari.
Studio fii ñaari yoon, këram, kër Wally la ma njëkk a toroxalee, ma ñëwaat fii mu defaat ma la même chose studio bi. Te Njaga Euro moo ma woowaat ne ma ñëwal ci studio Papis fii, Wally ngi enregistré, boo ñëwee léegi ma wax ko mu jàppale la.
Mais Prince, bi nga defee loolu, dem nga porter plainte, maanaam dem ci yoon, parce que nit ki waru ko dóor.
Non, man Wally moom du ma ko mës a yóbbu si yoon, moom tamit du ma mës a yóbbu si yoon. Loolu moom c'est sûr et certain.
Xam naa erreur la rek.
Parce que jàppuma ko, parce que tey soo yóbboo sa mbokk ci yoon, yow sa bopp nga yóbbu ci yoon. Comprendre? Mais l'essentiel que man ragaluma yoon, parce que maa ngi moytu te du ma tooñ. Mais l'essentiel que même sax saaga yu ma ko doon saaga noonu sax.
Dama ko ci jégalu bu baax.
Ah, da nga koo jot a saaga.
Kon
Waaw.
Yow tamit, est-ce que du saaga yee tax tamit ñu kii la?
Non.
Mais la ma nga daggal Wally.
Li bala.
Non, après la saga, après la saga. Xam nga après la saga, mais tëbuma tëb saaga ko.
Ndeysaan, sa xol moo jeex nga saaga, ndeysaan. Ndeysaan.
Mais après bi ma demee ba nga xam ne ñii nag booleetuñ ma ci seen programme, ñoom dañ maa jàppee benn nit ku tekkiwul dara. Ah, laa ne ñii nag xaaral nag ma woon leen sama bopp.
Commencé leen daggal ay saaga.
Waaw, mais Wally si boppam, xam nga, nit bu baax la.
Ndeysaan, dëgg la.
Xol bu rafet la yor.
Dëgg la.
Da ngaa meroon rek.
Erreur la rek.
Pour waaw, pour mu jàppale ma, pour mu jàppale ma du dara. Te tey am na ay kilifa yu ci dox jàmm yoo xam ne nii nee nañ ma bàyyi lépp, comprendre? Te ñooñ samay kilifa lañ, ku ci mel ni Bisu Seck, tonton Bisu Seck, Papa Thione doon na ko woy. Nit ku baax. Livraison bu ma demee livraison 2000 francs, 5000 francs la may jox.
Ndeysaan.
Comprendre? Bisu Seck mi ngi fii ci cité kii Yoff, fii la dëkk. Amar Dibiteri fii ñëpp xam nañ ko, Nord Foire.
Dibiteri Amar.
Comprendre? Amar daf ma woo ba mu ñëw, mu ne ma xoolal, dama la man dama xam nga ma bu baax baax, sa kilifa laa, bàyyi lépp. Ma bàyyi lépp parce que nit da ngay am kilifa. Comprendre? Moo tax ma ne carrément moom ci boppam Wally nit bu baax la. Comprendre?
Mais tey jii lan nga bëgg mu def ko? Lan nga bëgg Wally def ko?
Man lu ma bëgg mooy mu jàppale ma ci sama carrière rek. Parce que man musique laa am. Nit sooy ñëw, doo ñëw ngir sàkku ndimbal te yoroo dara. Ndimbal na ca fekk loxol borom. Man dama am suma produit, proposé ko ko. Ne ko aar laay def. Aar bi may def, ñi ci nekk ñëpp ñeewuma leen. Fii ñu fi woy ñëpp ñeewuma leen.
Dàq ñu laa way.
Waaw, parce que géwél laa.
Macha Allah.
Macha Allah, ku nekk ak li la Yàlla may.
Am nga album?
Aw ma album, mais am naa ay single.
Am nga ay single?
Waaw.
Def nga clip?
Déedéet, musuma def clip.
Ah, clip bi ci lañ la
Ci lañ ko dóoree.
Voilà, clip ba nag laa yaakaaroon pour déclencher.
Ndeysaan.
Parce que tey nit ki Waa li nga yaakaar, xam nga, pour tedd, loolu duñ la ko xeebal.
Far ñu dóor la. Ndeysaan.
Man aar laa gëm.
Mais dégg naa tamit ñu ne am nga relation ak ki nga xamante ne nii mooy Maxu Suba Teel.
Waaw, mais Maxu na la jàppale.
Waaw. Maxu Suba Teel sax dem naa këram, moom tamit mu dàq ma.
Ah, yow tamit yaa ngi bëgg a say mbir.
Non, est-ce que ko Jackson yaa bëgg histoire?
Non, xam nga tey ñoom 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 yi ñoom yi ñuy dégg si yow la.
Say mbir mi ngi bëgg a compliqué. Ndeysaan.
Parce que tey man su may ñëw si yow, balaa may ñëw si yow, am na wax yoo xam boo ko déggee si man, comprendre, su ma ñëwee rek, souvent boo nekkee bañkat wala ma nekk bañkat, dañuy am problème.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre, nit da ngay xaar ba gisal sa bopp. Mais bu dégg information gauche et droite, ngay gisal sa bopp wala nga gis ay waajuram, nga xam ne kii ban nit la. Parce que man Yàlla dafa ma bind ma teel a génn suma famille.
Dëgg la.
15 ans maa ngi ci àll bi, maa yor sama bopp ci lekk, maa yor sama bopp ci naan, parce que sumay waajur amuñu doole, amuñu xaalis.
Dëgg la.
Am nañ diine mais amuñu xaalis.
Macha Macha
Te man xaalis laa gëm. Man dama jàpp ne góor da nga war a am xaalis.
Macha Allah.
Comprendre? Moo tax ma teel a génn suma famille, nekk ci àll bi di reyante sama bopp. 15 ans maa yor sama bopp ci lekk ak naan, lépp dëkkuwaay, lépp, amul kenn ku ma jariñ dara.
Macha Allah.
Comprendre? Léegi nag Maxu Suba Teel, jóge naa fii dem Mauritanie, bi fii dëgëree aar bi accepté wuñ ma, aw ma si ay fans. Comprendre? Damaa ne xaaral ma dem jàll Maroc, dem Espagne, jaar ci gaal yi. Ma jóge fii dem Mauritanie. Man bi ma jógee Mauritanie léegi ay 3 mois rek lay toll. Saaga yooyu Mauritanie laa ko defee. Comprendre?
Defee saaga.
Waaw.
Da ko vidéo saaga envoyé ko.
Waaw, non, envoyé.
Jot ngaa jàll ci
TikTok boo ko amee kay. Man sama TikTok dañ ma Man sama TikTok dañ ma signalé bañ tëj ko.
Ñaame heure bi mu ngi ñuy dab.
Sama TikTok yëpp.
Ndax saaga yi. Baal saaga yi nag.
Non, fan
Kon yow doom day Adamo.
Non, soxor bi la, du saaga yi, mais soxor la rek, parce que tey boo bañee ma dugal sama vidéo ak Papa Thione, bu ma ko dugalee rek signalé nañ. Comprendre? Te Papa Thione, man ba may bokk ak ñoom, ñooñu di signalé fekke wuñ ko. Dem naa fi Mauritanie pour jaar ci gaal yi dem Espagne. Ma dem ci Mauritanie toog fa, aw ma liggéey, ma nekk fa di nettoyer ci restaurant yi.
Ndeysaan.
Comprendre? Nettoyage laa fa doon def.
Loolu jom la.
Matar di suba teel mii laa woo téléphone, mu boole ma ak papaam, Pa Badara Diop. Matar waa Mauritanie la. Comprendre? Mauritanie la juddoo. Papaam mu nga foofu, papaam nit ku baax la, Pa Badara Diop. Mu boole ma ak moom, Pa Badara Diop boole ma ak benn maire bu ñuy wax Paya. Maire bëri xaalis. Maire bi maa ko doon gardel këram, gardien.
Mais yow mi 50 50 dóor nag, koo mën a garder?
Comprendre? Ma garde fa.
Ñambe.
Garde naa fa ay 2 mois, ay 3 mois. Après mu jóge foofu noonu ñibbisi. Parce que dama dem ba foofu noonu weeru koor bi ñëw na, aw ma fa mbokk. Comprendre? Affaire yi gën a compliqué. Mënuma jàll parce que aw ma xaalis. Ma ñëwaat Sénégal. Bi ma ñëwaatee Sénégal tamit, aar laa am ba léegi. Taga téem bi si diggante bi.
Mais est-ce que doo teg aar bi tamit nga dem xooli leneen?
Parce que moom ci bi ba xam
Teg teg bi da nga koo bàyyi.
Pawlish wax na ma loolu. Pawlish, xam nga tey Pawlish nee na ma yow nit ñi bëgguñu la. Comprendre? Nit ñi bëgguñu la, duñ la bëgg.
Comprendre, bëgguñu la.
Sénégal doon la de, buñ la bëggee bëgg nañ la, mais buñ la xasee
Waa mais man mais waa mais man soxlawu ma, wutuma ku ma bëgg ak ku ma bañ. Man aar laa bëgg.
Yow li nga bëgg Moom ngay def.
Xam nga, nit ki doo ko xeebal lu mu bëgg. Man tey du question dama koy def pour Ma non, xaaral ma lay la dama man du question dama bëgg Sénégalais yi bëgg ma.
Aar nga bëgg kon. Heure bi
Man buñ ma bëggee ñu bañ ma laa yemale. Man aar laa bëgg, man aar laay def. Ku ma ci Acceptel suma aar, acceptel ma nga maandu ci man suma vie privée man la concerné.
Te kafoo ci reetaan. Kon nag Wally Seck nag jàppale sa frère bi puisque aar la bëgg,
Sonal nañ ma ci wàllu tamit mariage, jabar. Guddeeg bëccëg man sama jabar la ñuy waxtaan yi.
Da nga am jabar?
Aw ma jabar. Mais toujours guddeeg bëccëg dañ may waxal ci cadre jigéen, te aw ma sax gel.
Ah, dañ ko bëgg.
Takkal jabar, takkal jabar.
Non, mais su may takk jabar, mais nit ki suy takk jabar, Sénégal dafa metti quoi.
Mais dégg
Yow sooy takk jabar, sa train de vie, est-ce que xam nga nit ki ndax moom, comprendre, am na liggéey bu baax wala am na xaalis, wala gis na koo xam ne wala gis na koo xam ne jabar sax du xaalis, mais gis na koo xam ne nii bëgg na ko.
Waaw, noonu la ñuy mu ngi noonu, Moo tax ñuy dugal nit ñi ci loo xamante ne mooy loolu.
Comprendre Maandu, gis nga, maandu dafa baax. Nañ maandu quoi ci vie privée jàmbur. Vie privée, c'est sacré. Waxal nit ki lu bon, di wër di yàq deram, di ko tuumaal ba ku ko gis di ko xoolee loolu te dara amu ci.
Mais Mais dégg naa actuellement
Yooyu lañ war a arrêté. Man su may takk soxna, xam naa fu may takkee soxna, comprendre. Proposé nañ ma soxna suma famille, ma ne leen bëgguma ko, ñu jël ko may ko sama mag. Kooku kay jigéen jaaxalu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre, mais l'essentiel que il faut nga toog ba gis koo xam ne ni compatible na ak yow, bëgg na la, ngeen mun a nekk si jàmm. Mais ko boo gisul ku la bëgg, da ngay jàpp sa cag cag aar bi bu doxee xëyrun, bu doxul nga xam ne loolu la. Mais man aar laay.
Heure bi dafa commencé di ñu dab.
Peut-être lan mooy sa mot de la fin?
Tey jii ñu bëggoon xam, tey jii dégg nañ ne condition yu metti nga nekk di dund.
Waaw.
Ba ci mbedd bi ngay fanaan.
Que yaa ngi fanaan ci mbedd bi, ay yeneen ay yeneen. Tey jii maanaam nit boo demee ba dem si télé di wax, da ngay wax li nga xamante ne moom nga bëgg. Wally Seck sa frère la, ah, sa frère la, mënoo ko bañ, mënu la bañ. Ah, jàkkaarloo loolu moom tey jii nga ne ko: "Wally, lii laa bëgg nga defal ma ko." Ah, xamal li ma la wax, mu defal la ko, mu jeex. Seen problème jeex. Parce que mënu leen a bañante, yéen a bokk nday, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, parce que bu ngeen bokkee maam
Man daal lu ma bëgg.
C'est la famille.
rek, yéen a bokk lépp.
Lu ma bëgg daal mooy mu jàppale ma ci suma vie actuelle, mooy situation yu may dund, si jafe-jafe yu ma nekk. Aw ma fu ma dëkk, aw ma liggéey bu baax, yaa ngi dégg, sama aar doxul, sama dara doxul, maa ngi ci loxo Yàlla. Bëgg naa mu jàppale ma, comprendre, ci ni mu war a jàppalee moom xam na ko. Bu dee mën na mu woo ñu waxtaan, na mu woo ñu waxtaan, comprendre. Bu dee mën na ma jàppale ci suma aar, mu jàppale ma li nga xam ne ni soxla naa ko moom, man ak moom bu ñu weetee dinaa ko wax.
Ok, merci beaucoup. Aussi Wally moo la mag, yaa ko wax sànq. Ah, nee nga def ko fi vidéo di ko saaga, donc il est temps nga baal Wally.
Non, wax naa ko, nee naa ko maa ngi koy jéggalu. Nee naa ko maa ngi koy jéggalu parce que tey moom sama kilifa la. Parce que moom a mag, il a 37 ans, man 32 ans la am.
Macha Allah.
Comprendre, sama kilifa la te dama ko yàgg bëgg, yàgg ko fonk.
Macha Allah.
Comprendre, Mama Diaga jigéenu wàlliyu la. Comprendre, kon ñu ngi ciy jéggalu, di jéggalu fépp, di ko jéggalu bu wér, di ko ñaanal jàmm ak salaam.
Macha Allah, ku la bëgg moo la sonal. Wally Seck, donc sa frère, dégg nga ko, ah, nee na nga baal ko ak te nga jàppale ko. Yaa ngi jàppale ñëpp, xam nañ ne ku baax nga, borom baax nga, ah njàmbe.
Waaw, dëgg la, macha Waaye Seck, jàppale maam mu Jackson, Paco Jackson.
Kon jàppale sa frère.
Jackson.
Prince.
Jackson mi Prince Jackson, jàppale ko parce que frère yi Son bi.
Prince. Son bi, clip ko, son bi.
clip ko.
Ah, nee na nga clip soo bi.
Jàppale ko te yaa tax maanaam mu clip son bi, moom aaram la am.
Clipal son bi.
Te moom la bëgg.
Macha Allah.
Te nag nit ki da ngay xool maam fu sa bànneex nekk, moom bànneex xam jàpp ne mooy aar bi.
Macha Allah.
Ne ko waaye Wally Ballago Seck, jàppale sa rakk ji.
Balaa clip di ñëw, situation yi tamit.
Loolu lépp wax nga ci, incha Allah dina ci jàpp.
Yëpp dinañ ko jéem a changé.
Wally borom baax la, xol bee rafet.
Waaye